Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen sur la BP Actu. Tey jeudi 10 décembre 2020, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Ndiayane bi Amina Ndiaye, l'enfant des Parcelles Assainies, la Thiessoise. Monsieur Doucouré, maa ngi lay siyaare.
Madame Doucouré.
Monsieur Doucouré laay wax de.
Waaw, bu la neexee ba tey damay gën a kontaan sax ndax moom laay wuyoo. Ziar naa la Omar, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, di leen dalaatal jàmm ci seen xibaaru revue de presse.
Noonu la demee Amina, ñu ubbee ko ak journal bu Record, mu daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ni moom la suñu njiitum réew def, daal di recevoir famille Pape Bouba Diop ginnaaw bi mu génnee àdduna. Rafet na, jaadu na mu recevoir famille ngir waxtaan ak ñoom.
Comme ni nga ko waxee rek, suñu njiitum réew daal di nay recevoir famille wu Pape Bouba Diop ginnaaw ba mu génnee àdduna nag, ñëw na dalal leen. Li nga xamante ni moom moo di honneur yi ñuy rendre waa famille bu Pape Bouba Diop ak Pape Bouba Diop fi jëmi boppam dafa mel ni jeexagul, mënagu fee yem. Suñu njiitum réew mi ngi continuer di def devoir am, ndax ku ne xam na ni Pape Bouba Diop def na lu nekk ci sport.
Yaakaar naa ni am na solo torop, waaye li nga xamante ni moom Europa League, sixième journée et dernière journée, Kalidou Koulibaly ak waa Naples fi mu toll nii nag Amina, boo bëggee dégg dëgg rek, défaite dañ leen koy interdit.
Défaite interdit diggante Kalidou Koulibaly ak waa Naples, défaite interdit la ñuy wax ci Europa League bi, sixième et dernière journée bi. Instant di daal moom nga ñu dong moom mooy doon seen njiglaay.
Am na solo torop, waaye Real Madrid démb li mu wuyoo ci woote gi nga xamante ne woo nañ ko démb, yaakaar naa ne woote gu am solo la. Ñu ñëw nag daal di ci taxaw taxawaay bu am solo ba am ci ndam lu rëy.
Real Madrid démb daal dinay am ndam bu rëy a rëy ci kaw Inter mi nga xamante ni perte na lépp. Démb moom moo nekkoon Ligue des champions, sixième et dernière journée bi. Real Madrid daal di battre kii nga ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Inter de Milan. Tirage huitième journée bi de finale nag lundi lay dooree bu 11h jotee. Sadio ak Gana ak Mendy ñoom seen rendez-vous boo moytuwul mois de février lay doon.
Am na solo torop njaayaan bi, nekk na loo xamante ne ni ay match yu am solo la ñu koy xaarandi ci wàllu football. Waaye ba tey Amina Ndiaye, ci wàllu sport, suñu làmb lañ koy daal di jàllal, mu ñëw ak ñun ci ñaari ñi nga xamante ne ni ay roi des arènes lañu. Eumeu Sène moom moo jël couronne bi ci Bombardier, waaye Modou Xarañ Lo moom moo jël couronne bi ci Eumeu Sène. Fi mu toll nii nag, ku ci nekk rek ñëw nañu ak yow ci ay chiffres comme ni ñu ko amalee à chaque fois, waaye nag Modou Lo moom moo xaw a dépassé Eumeu Sène ci chiffres yi.
Nouveau et ancien roi des arènes, le journal suñu làmb nag daal di dalal tey ci li nga xamante ni moom moo di seen palmarès. Modou Lo ak Eumeu Sène, bu ñu saytoo seen victoire, Modou Lo am na 20, Eumeu Sène am 10. Bu ñu saytoo seen défaite, Modou Lo 3 fois la daanu, Eumeu Sène 8 fois. Nul yi nag, Modou Lo benn yoon la mës a nul, Eumeu Sène nul na ñaar yoon. Trophée ANPS, Modou Lo ñaar yoon la ko jël, Eumeu Sène jël ko benn yoon. Roi des arènes, Modou Lo benn yoon, Eumeu Sène benn yoon. Confrontation directe, Modou Lo ñaari yoon, Eumeu Sène jëlagu ko.
Am na solo trop, ba ci at yi sax boo xoolee Eumeu Sène moom ak Modou Lo. Modou Lo am na 35 ans, Eumeu Sène am na 41 ans. Yaakaar nañu ni itamit ba tey Modou Lo moom moo daal di dominer Eumeu Sène ci wàllu chiffre. Mu nekk loo xamante ni jàngat la bu am solo boo xamante ni journal bu suñu làmb moom moo ko def. Mu nekk jàngat boo xamante ni à chaque fois dañu koy gis. Waaye Amina, ba tey ci journal bu Vox Populi, mu daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy Covid 19, impact bi nga xamante ni impacté na ko Assemblée nationale ginnaaw génn àdduna Marie-Louise Diouf ak ki nga xamante moom mooy Mamadou Lamine Diallo bi mu ci infecté woo. Yaakaar naa ne Covid bi nag dugg na bu baax a baax biir Assemblée nationale.
Dugg na biir Assemblée nationale, comme ni ko journal bi daal di titré rek, la Covid envahit l'Assemblée nationale. Ginnaaw ba Marie-Louise Diouf daal di génne àdduna démb, ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Lamine Diallo jamono ji moom moo infecté wu ci jàngoro boobe. Di ñaanal Marie-Louise Diouf fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. Mamadou Lamine Diallo ak képp koo xamante ni feebar bi dal na la rek, suñu borom daal di fëgg sa bopp.
Am na solo torop njaayam bi, waaye douane bi fi mu toll nii dañoo jàpp ci loo xamante ne ni ci quantité ku bari la ci wàllum drogue, parce que 6043 kilogrammes drogue la ñu taal bu yàggul dara. Yaakaar naa ni nekk na loo xamante ne ni valeur bi rek boo koy xool toll na ci 118 milliards de francs CFA.
Opération d'incinération de drogue, le journal populaire daal di ñëw indi image yi fii nii ci seen journal bi. Douane daal di nañu brûler lu toll ci 6043 kilogrammes bu cocaïne ak beneen produit bu ñu wax hashish, xaw ma, je ne sais pas moom.
Hashish, hashish.
Hashish, hashish, waaw, d'une valeur de 118 milliards de francs CFA.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne ni kon ndaw ñi, Amina, lii yëpp buñ ko bàyyi woon mu rëcc dina yàq ay ndaw ñu bare bare, parce que man je me dis à chaque fois lii yëpp ci bopp nit ku mu dugg.
Wala ci koñ bu mu dugg, koñ boobu dina bëri ndaw ñoo xamante ne dinañ tàqalikoo ak seen sago. Waaye mbirum Sonacos itamit, suñu njiitu réew yëkkati waat na ci ay kàddu.
Yëkkati na ay kàddoom di ko jëmale ci li nga xamante ni moom moo di wàllum Sonacos bi. Jamono ji mi ngi def ay exploitation yu bari ngir sauver société boobu nga xamante ni dafa nekk ci ay jafe-jafe.
Am na solo torop. Moustapha Kane itamit di yëkkati ay kàddoom rek ci mbirum li nga xamante ne moom mooy hôtelier yi.
Hôtelière, industrie, tourisme, jamono ji bokk na ci ñett, bokk na ci domaine yi ëpp problème ndax jàngoro yu coronavirus bi. Wàllum hôtellerie moom, mën nañu 80% clients yi dañoo daw, teewootuñu. Bu ñu saytoo diggante 15 jàpp 20% dong ñoom ñooy ñëw ci hôtel yi ak li nga xamante ni moom moo di wàllum tourisme bi. Industrie bi nag kenn waxaale wu ko ndax ñu ci bari daal di nañuy ñàkk seen emploi, teg ci tamit ñuy daal di chuter gravement ci li nga xamante ni moom moo di seen budget. Loolu daal ci la Moustapha Kane, secrétaire général exécutif bu SPH, daal di ñëw yëkkati ay kàddoon.
Am na solo torop. Yaakaar naa ni nag li ko waral, Amina Ndiaye, ñun ñëpp xam nañu ko, moom mooy Covid 19. Mu nekk loo xamante ni dafa impacté lu bare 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 ci àddina, je dirais pas le Sénégal, mais ci àddina. Journal bu Libération daal di ñëw ak ñun ci audition 2018 2018 2019. Ginnaaw nag ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi leen doon woo pour auditionner leen, pour xool seen am-am fu mu ci toll ak yooyu, yaakaar naa ne nag fi mu toll nii lépp yemb na.
Audition 2018 2019, l'ARMP débusque des cafards. Bu ñu ñëwee ci wàllum poste, lu toll ci 946 milliards yoo xamante ni am na fulu. SNR, des produits d'entretien payés yoo xamante ni daal xaalis bi la ñuy laaj fa la dul. Ageroute tamit noonu, ministère de l'environnement noonu, benn marché bu 13 millions pour acheter des ânes et des épinglés. Ministère de l'eau, ici on magouille sur les facteurs des ateliers. Ñëw nañu daal ci yu bëree bëri ba ci mairie bu Bignona, Kédougou, Bambilor, mairie tamit bu Dakar, Kaolack ak beneen agence de la case des tout-petits. Yooyu yëpp daal gis nañ ci ay maguy ak ay xaalis yoo xamante ni dafa am nju njaaj.
Amina Ndiaye, njuuj njaaj moom nag mënut a jóg ci réew mi. Yaakaar naa ne bu ñu ko fi bëggee jóge jële, dinañu jàpp ba jàpp ñoo xamante ne nii bés bu ñu leen tegee loxo, ñu bari ci réew mi dinañ jaaxle, dinañ téye seen gémmiñ. Moo tax L'Observateur sax ci la desandi, ndax yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne nii ARMP def na ci liggéey bu am solo.
ARMP def na ci liggéey bu ama am solo. Moo tax journalu L'Observateur daal dina ñëwaat ci auditu 2018 2019 bi nga xamante ni moom moo di soog a génn. Nee nañu sax ba ci ministère de la jeunesse, marché yeeg équipement sportif yi nga xamante ni jëndoon na ko di ko indi fii. Port de Dakar tamit même chose, on parle de 1 milliard 200 millions de francs CFA boo xamante ni war nañ ko mën a régler. Li nga xamante ni moom moo di AGEROUTE bi tamit am na divergence su 20 milliards de francs CFA, dépassement de plus de 4 millions de francs CFA ci réfection wu appartement ministre de l'intérieur. Bu ñu réfectionné appartement lu toll ci 4 millions de francs CFA tamit nekk na ci loo xamante ni leeragul ba tey.
Yaakaar naa ni nag li war a leer moom nañu ko leeral rek, ndax ñoom ñi ñu fi lim ñii ñëpp, liñ leen dénk, Amina, ñoom moom moomuñu ko, ñun ñoo ko moom. Kon nañu ko teg ci yoon, parce que nag neexul ngay xëy xëy di dégg ay milliards yoo xam ne yow xamoo fu mu jógee, xamoo fu ko borom amee. Dina nekk lu garaaw garaaw garaaw. Waaye mbirum racisme, mbirum li nga xamante ne moom mooy ngóobeeg, maanaam mokke di tooñ nit ki, maanaam mbirum tuutal nit ki, am na ci ay Sénégalais yoo xamante ne ni, Amina, def nañ leen ko, ñu nekk ay joueur, ku ci mel ni Ferdinand Coly, ku ci mel ni Papa Koli Diop, ku ci mel ni Moussa Konaté, ku ci ñoom ñëpp yëkkati nañ seen kàddu ci journal bu L'Observateur.
Insulte, moquerie, attaque, gaynde yi nga xamante ni dañoo nekk victime de racisme ak ñi nga xamante ni ñoom la ñuy joué ndool wala des fois seen adversaire yi, ku ci mel ni Coly moom tamit mi ngi fàttalikuwaat rek li nga xamante ni moom moo ko daloon temps yi muy joué choc de Pérouse bi, maanaam ba ñuy joué ak waa Pérouse. Pape Koli Diop moom dañ ko humilier devant sa femme et sa fille, mu nekk li ko gën a nakari ci carrière am. Moussa Konaté tamit insulté et traité de sale singe.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne ni ñu lu ñaaw la, lu tilim la, lu salte la. Fet seetaan, mos ngaa seetaan Ferdinand Coly?
Ferdinand Coly dama koy fàttaliku nii rek, booba xale laa, juddu ma yow tamit.
Comme yow yaa ko seetaanul asama ak man yow. Waaye xale bi nga xamante ne ni jàpp nañu ko ci Koumpentoum, mu nekk ab élève terminal, Amina, ñu jàppee ko 15 kilogrammes yàmba.
15 kilogrammes yamba lañ jàppee ab benn élève bu nekkoon ci classe de terminale fële ne la ci diwaanu Koumpentoum. 15 kilogrammes yamba, xale bu ko yor jàppal ne magu ko yor.
Ah Amina, nañu ci tee rek, parce que xale yi, comme ni ñu koy waxee rek, nekk nañu ay xale yoo xamante ne dañ leen sol yàppi mag. Li ñuy def kenn ñemewu koo def. Ba tey ci L'Observateur mu indi double meurtre ginnaaw bi mu daldi Reyee jóge ci fa mu reyee, demaat ci beneen village daal di fay reyaatee nag, kooku moom yaakaar naa ni tueur la mën a doon moom.
Dañ koo dalal ci biir kër gi. Bañ ko dalalee ci biir kër gi, ki ko dalal la njëkk a faat bakkanam, génn dem xoolaat beneen nit bu dëkk ci beneen village voisin, daal di faat bakkanam. Ginnaaw ba ko yoon tegee loxo nag, nee na dafa nekkoon sous l'emprise du gin, ñu koy wax alcool. Loolu daal moom moo taxoon mu daal di tàqalikoo ak sagom, waaye li mu doon def tayu ko woon.
Man mosuma gis ku rey nit ne maa ko tey.
Mukk ci àdduna te du musa am.
Jeex na, Amina Ndiaye. Ñu jeexalee ko nag ak li nga xamante ni moom moo amoon ca Almadi ci jamonoy couvre-feu ba. Maanaam mbirum soirée privée la woon, overdose daal dafay jub, ki nga xamante ne moom mooy Iba Thiam ñàkkoon ci bakkanam. Waaye bari woon na ay doomu ndaanaan yoo xamante ne ñu ngi ci réew mi, seen ay doom jàppoon nañu leen ci. Mu nekk procès boo xamante ni boobu ba tey nag yoon mi ngi ci bay waaram bu baax a baax.
Su ma juumul, mois d' avril la woon ba mbiri di xew, mois d' avril la woon Iba Thiam daal di ñàkk bakkanam ci benn soirée arrosée aux Almadies, jamonoy couvre-feu bi ak état d'urgence bi. Boobu ba tey nag, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ca bërëb ba te yoon soupçonné la woon, ñoo ngi woon ci kaso yi toog di xaarandi. Waaye ñoo ngi ñu yëgal ni audience bi fixé nañ ko chambre correctionnelle. Dinañu amal li nga xamante ni moom moo di jugement bi le 23 décembre incha Allah. Dame Amar et si fixé sur leur sort.
Yaakaar naa ni nekk na loo xamante ne ni lu am solo la, incha Allahu rabbi. Kon le 23 mun nañoo jàpp ni ñoom Dame Amar dinañ leen tëj wala ñu génnee leen. Yaakaar naa ni tamit leeral tey loolu rek la woon.
Waaye li lañ leen indiloon ci seen xibaaru revue de presse, seen mbokk yi ñuy bëgg dañu safoo saa su nekk. Jërëjëf.